Au plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV ci programme yi nga xamante ni saa su ne dañu am mbégte di ci ànd ak yéen, mais également di ci ànd ak nos invités ngir mun a waxtaan ak ñoom, en tout cas ci li nga xamante ni moo di point yi mun a retenir ci actualité bi. Te dañu am mbégte di fi recevoir l'ancien ministre Serigne Mbacké Ndiaye ngir mun a waxtaane ak moom ci li nga xamante ni moo di tolluwaaye réew mi. Dina ci bokk ci ponk yi ñu nar a waxtaane un an yi nga xamante ni mënees nañoo def taxaw seddu ci, en tout cas ñi nga xamante ni ñoom ñoo les tenants du pouvoir, li ñu fi doxagum comme jéego. Également sur le plan également dossier judiciaire yi tamit dinañ ci waxtaan, le cas Lat Diop entre autres, convocation ñu gis tamit tout récemment dinañ ci waxtaan. FMI également, position bi mu am ci li nga xamante ni moom moo di rapport Cour des comptes. Lépp tey dina bokk ci ponk yu nar a waxtaanee sur ce plateau. Maa ngi lay nuyuwaat bu baax a baax, monsieur Ndiaye, am mbégte.
Maa ngi lay fay, soxna Penda, di la ziyaare, di la féliciter d'abord parce que jamono yële weesu gis naa ci presse bi ni doon nañ la sargal ci bëree bëri bëri ci liggéey bu rafet bi.
Jërëjëf.
Loolu mooy coono du réer. Te nit ñi dofuñu, xam nañu ku tegu ci yoon wu jub ak ku tegul ci yoon wu jub. Donc vraiment, comme boobaak léegi ñi ngi soog am occasion.
Gisante am occasion ma bàyyi woon.
Waaw, xam nga rek léeg-léeg dañu dugg xalwa, rawaan yi dañu naan génn leen wala bu leen génn.
Léeg-léeg jikko njaayeen bi jël la rek sama la woy
doom. Xam nga li woykat ba doon wax naan yëf yi jinnee ma koy déey. Léeg-léeg jinnee ni ma bul génn, fatul. Mu tax bu ñu fatoo ba génn rek, bu ñu waxee Sénégalais yi am lu ñu mën a jàpp. Beneen bi ci topp aussi, may féliciter nos lions du football. Ndax bërki démb football nañ match bu am solo ci Diamniadio. Yàlla jox ñu ci ndam. Loolu nag dañ koy rafetlu en tant que Sénégalais, en tant que sportif. Mais nga may ma aussi ma def tuuti rek jàngat bu ma ci am, parce que xam nga woy li Thione Seck di wax naan bu jariñul yeetewul, amul njariñ. Am na benn woy bu Souleymane Faye de woy naan nit ku ñuul mënul màcc tàngal, da koy yëy. Boo ko déggee ree la lay def. Mais boo ko tojee, li mu bëgg a wax rek mooy ñun dañu yàkkamti.
Dañu yàkkamti, amuñu
Dañ naan tooba saxal mbaa ma sul, dañu bëgg a ji gerte gi léegi, mu sax léegi, ñu déq ko léegi.
La ñu amoon ak Aliou Cissé.
Alors donc dañu am équipe boo nga xam ne équipe bu bees la. Bu ñu jàpp ne équipe bi jëloon na Coupe d'Afrique, ndax boo xoolee équipe bi jël na Coupe d'Afrique, daanaka cinq ci des wala quatre. Boo génnee Mendy, génne Koulibaly, génne Ismaïla Sarr, génne Sadio, daanaka équipe bi day jeex par rapport ak ñi fi nekk ni ñu indi ay xale yu bees. Loolu nag dafa am lu mu laaj. Mooy tabax, mooy togg, mooy jooyante pendant longtemps. Donc vraiment may ñaan Sénégalais yépp ñu muñal leen. Vraiment xam ne yenn yi mënta ñàkk. L'essentiel mooy fañ leen di soxla, buñ ca eggee rek na équipe bi man.
Parlant du sport, gis naa la tamit nga def benn communiqué.
Waaw, dina bëgg naa ci ñëw léegi.
Di nakarlu Augustin Senghor, nga ni ñàkk soutien bi nga xamante ni sénégalais yi maanaam soutenir wuñ ko.
Waaw.
Tey dañ ko war a soutenir ngir mu amal beneen mandat.
Tout à fait, dinaa ci ñëw léegi, mais avant loolu dama bëggoon, dafa am lu ma constaté keroog ci stade bi, te muy loo nga xam ni buñ ci jógul mën na indi musiba.
Yow demoon nga?
Waaw, ma demoon na.
Keroog nag ñu bëri demoon nañ de.
Waaw.
Gis naa sax ay Seen image yi viral tamit ñuy photo ak Sadio Mané.
ñu bëri daf leen bett. Ñu bëri daf leen bett.
Cheikh Thioro Mbacké ak Imam ak.
Waaw, Cheikh Thioro gis naa ko, nuyoontu nañu. Man ministre des sports moo ma invité woon d'ailleurs. Gis naa fa ñu bëri daal.
Khady Diène Gaye.
Khady Diène Gaye, ñu bëri bëri gis naa leen fi, kilifa yu bëri, vraiment ma rafetlu ko. Mais li nga xam ne moom lay ñaawlu, di ci attirer attention nit ñi ñu defar ko, li wër stade bi dafa war a am éclairage. Bu ñu jàpp rek ne ay match bëccëg, la preuve football nañ keroog match guddi. Man bi ma ñëwee, fi ñu jaar, fi ma jaaree ci ginnaaw pour dem ci loge présidentielle bi, bi ñuy génn, heureusement que Sénégal gagné, parce que buñ ñu gagné woon ak lëndëm nga fa amoon ak ñaaw ak defkatu ñaawte yu bari ci dëkk bi, musiba mënoon na fa am. Maanaam soo génnee ci ginnaaw fa ngay traverser ba génne stade bi sur au moins 1 kilomètre, amul benn éclairage.
Du yoon.
Loolu dafa nekk loo nga xam il faudrait que ñi yore kaaraange stade bi ñu mën ci taxaw bu baax. Beneen bi, souligné nga ko léegi, muy le cas de Augustin Senghor. Démb dama ci def benn publication. Xam nga ñun dañuy wax fi mu nekk, gouvernement bi fi nekk dafa jël slogan loo nga xam maanaam dañ ko def seen bàkk, loo nga xam ne yàgg na ci réew mi sax nag, mooy souveraineté. May moom sa bopp. Mais moom sa bopp googu dafa war a feeñ ci côté bu ne. Ma gis ni dañu doon dem ci benn élection yu doon am semaine yële passé, ñu tànn juróom benn nit yoo nga xam dañu war a jóge ci Afrique dem bokk ci comité exécutif FIFA, muy kuréel gi gën a rëy ci àddina bi te yore mbirum football. Ñëpp séntu woon ni Augustin Senghor, président de la Fédération sénégalaise de football, dana ci bokk. Jaar-jaaram maye na ko.
Xam-xamam maye na ko, position au Sénégal dans le football mondial et dans le football africain maye na ko. Lu mu déggoo woon aussi ak ki nekk tey président wu CAF, parce que kooku bi mu demee ba ay jëmmi jamono mu bëgg a nekk président, Augustin nekk candidat, dañu ñëw fii seet si président de la République à l'époque Macky Sall, waxtaan ak moom. Augustin nangu bàyyi kooku mu doon candidat, Augustin nekk premier vice président. Kon bu ñu demee ba jëmmi jamono ñuy tànn juróom-benni candidat, Augustin bokk ci, jaadu woon na mu mën a jàll ci examen. Mais li ñu constaté mooy dafa am benn complot, te le mot n'est pas de trop, boo nga xam ne président FIFA ak président CAF ak président fédération marocaine de football ak président fédération mauritanienne de football, ñoom ñoo monté complot boobu contre yenn africain, parce que kenn mënul comprendre ñuy dem di tànn ay nit ñuy représenter Afrique, éliminer Sénégal, éliminer Ghana, éliminer Nigeria, éliminer Côte d'Ivoire, maanaam tous les grands de l'Afrique dañ leen a éliminer.
À quelle fin? Ñu ci jëm.
Kan moo dem? Botswana, Comores, xawma Mauritanie, ainsi de suite. Respecté nañ leen parce que ay réew lañ comme ñëpp, mais en tant que footballeur, en tant que football et en tant que dirigeant, ñi ñu éliminer ñoo ëpp fuuf ñooñu.
Mais
Lan lañ ci jublu? Moom laa la bëgg a wax. Ñaari point la. Benn bi, ki nekk président wu CAF tey daf ne moom day def benn mandat dem. Tey jàpp na ne Augustin dafa war a nekk candidat pour daaneel ko, te bu Augustin nekk candidat daaneel ko. Deuxièmement, ki nekk président FIFA, Infantino, dafa nekk koo nga xam ne Europe amu fa baat, te européen la, amul baat Europe, européen yi faale bëgguñu ko teg bët. Moom mu jàpp ni voix yi ko mën a jàllale Afrique lay doon ak Amérique du Sud, te Afrique gis na ni Augustin bokk na ci ñi nga dañu am seen indépendance bopp, du ko nga xam ni da nga naan ko jaaral fii mu jaar, defal lii mu def, bàyyi lii. La preuve, semaine bële passé, FIFA ubbi na benn centre formation boo nga xam ne Mauritanie la ko def, alors que Sénégal la waroon am. Waaw, mais pour neexal Mauritanie, am le président de la fédération, am le président de la fédération marocaine, mën a am dirigeant yoo nga xam bu ñëwee à la FIFA, lu mu leen sant ñu def ko pour assurer moom non seulement réélection, mais pour mën a continuer de régner sur le monde, alors que européens yi nga xam ne ñoom la dëkkal bëgguñu ko teg bët.
Loolu moom du dëgg, du yoon.
Alors loolu bu amee nag, man ne dafa war a am une réponse sénégalaise.
Dëgg la.
Réponse sénégalaise boobu mooy lan?
Ñu solidaire.
Mooy état bi. Mooy les membres de la fédération. Mooy tout le football sénégalais am solidarité ak Augustin.
Tout à fait.
Jàppale ko, samp ko, ñu def face ak ñi nga xam ni nekkuñu fi pour Afrique, mais dañ fi nekk pour lu dooleel européen. Loolu la, loolu tax may wax souveraineté bi foofu la war a mën a feeñee. Bu ñu Augustin nekkul ci parti politique, nekkul ci dara, mais c'est un bon sénégalais boo nga xam jàpp naa ne tey war nañ ko, même bu bëggoon ni du doonaat candidat à la tête de la fédération, état bi war nañ ko demander mu nekkaat candidat, moom mu nangu ko. Yeneen nit yi nga xam ne am nañ ci droit nag te mën nañ ko, dañu bëggoon doon candidat à la tête de la fédération sénégalaise de football. Raison yi nga xam ne moo taxaw tey, te muy la dignité de l'Afrique, l'indépendance de l'Afrique, la dignité du Sénégal, war na tax ba kenn ku nekk ambition nga amoon nga teg ko, ñu ànd autour de Augustin Senghor pour vraiment dem au combat pour régler cette question là au cas où moom demul, parce que loolu tamit mën na nekk, mën na bañ a doon ka bëgg a doon candidat, xaw ma lan la xalaat, xaw ma état bi lan la xalaat, xaw ma ñeneen lan la xalaat, mais au cas où moom demul, état bi par le ministre des sports war na def benn waxtaan ak tous les dirigeants, ñu am benn consensus boo nga xam ni président bay dem di nekk président fédération sénégalaise, war a dem CAF, day doon koo nga xam ne ku ñu xam la ci milieu du football, parce que milieu du football du milieu bon da ngay ñëw tey rek am fa place tey. Augustin, li tax mu egg fi mu egg, dafa yàgg am ay relation, am ay réseau. Li na la milieu international, noonu la relation, noonu la affaire yi demee. Donc ministère na fexe ba su dul Augustin, ñu def ay waxtaan, c'est un bon profil. Am na fi ñoo nga xam ni ñi ngi ci biir fédération bi, xam nañu CAF, xam nañ le monde du football. Ñu seet ci kenn koo nga xam ni jàpp nañ ne mën na nekk suñu porte drapeau, am une équipe autour de lui pour que le football sénégalais mën a continuer nekk tête de pont, xeex li nga xam ne tey moom la ñu occidentaux yi di imposer.
C'est important.
Voilà.
C'est important, mais sànq bi ngay wax, da nga wax ba wax benn baat muy souveraineté. Mu nekk lu nga xamante ni en tout cas ñi nga xamante ni tey jii ñoom ñoo ŋànk réew mi, le président Bassirou Diomaye Faye, lu ko ñoo lu ko soxal la. Ci lu ñu mel nag, en conseil des ministres waxtaanee na tamit li nga xamante ni moo ñeel yenn boulevard fii yi nga xamante ni ay turu nasaraan si la ñu am, ñi daal nañ jëm ci lu mu gën a gaawee ci soppi ko.
Tuddee ko ñi nga xamante ni daal ci même réew lañ bokk. Te it jàpp na ni daal lu ñu mel mérité nañ ko ngir ñu dana leen ci njukkal. Ci lu mel nag, xel yëpp dem ci li nga xamante ni moom moo di boulevard de Gaulle bi nga xamante ni moom moo war a abriter sax fetu 4 avril bi. Ci ni daal xëy na président tamit bëgg na boobule boulevard ñu soppi ko, de ce fait fii balaa 4 avril bi bu dëwoon, boulevard bi mun a am beneen tour bu dul boulevard de Gaulle. Sa commentaire?
Waaw, man loolu président daf ma ci fekk si sa plateau bi, wax naa ko fi. Xam nga, professeur Iba Der Thiam, yal na ko Yàlla yërëm.
Amin, amin, amin.
Am na politique boo nga xam ne doon na ko doxal ci ndigalu président Abdou Diouf à l'époque, ñu wax école nouvelle. Ci la ñu école yu bëri ñu soppi seen tur, par exemple lycée Vanvo ñu tudde ko Lamine Gueye. Ak yeneen ak yeneen, ñu soppi ay turu école yi. Doon defit chaque année mu am journée boo nga xam day nekk journée de l'école sénégalaise. Mi ngi mel ni, voilà, jëla exemple université Dakar, université Cheikh Anta Diop. Donc bu bis boobu jotee, moo am ay xumbeen ci biir école yi, ci biir daara yi. Lañ ci jublu woon mooy kañu tudde école bi, ñuy wax élèves yi kii mooy kan, pour bëgg ñu mën a roy ci moom. Loolu dafa nekk loo xam lu am solo la. Lii nga xam ne moom la président fàttali aussi, man damay fàttali parce que man dafa ma ci fekk encore une fois, dafa nekk lu am solo lu ñu war a def. Mais nag buñ ci juum, buñ ci juum. Li tax ma naan buñ ci juum mooy mbir mu nekk da nga bul jëm ak yàkkamti. Olof nañ ne ni yàkkamti ak gaawtu bu ñu amee doom rëccu lay tudd. Yàkkamti ak gaawtu bu ñu juree doom rëccu lay tudd. Kon buñ ci gaawtu, nañ ci wax ji ci war a wax. Li tax ma wax la loolu, xam nga da nga dégg ñu naan rue de Thionk. Pourtant 10 sénégalais yoo laaj, surtout à Dakar, ni leen Thionk, rue de Thionk mooy lan, neuf yi xamuñu ko. Thionk mooy Thionck-Essyl, dëkk bu nekk Casamance. Mu amoon fa xeex bu métti boo nga xam ni du ma ne Casamance yi, bien que ay Casamance, mais sénégalais yi dañu xeex ak tubaab yi, duma leen. Nga gis la rue Sandiniéry, même chose, ay jigéen ñoo fa xeexu nag ay nasaraan, duma leen, jigéen Casamance duma leen, dàq leen. Kon mbedd yooyu tey buñ ko tuddee tur ñooñu tey, dëkk yooyu tey buñ ko tuddee ay mbedd wala ay place ci biir Sénégal, Lu rafet la.
Lu rafet lu war.
Kon bu ñuy soppi, nañu xam bu baax li ñuy soppi.
Jigéen Casamance nag yàgg dañoo nekk jàmbaar.
Yàgg nañu nekk jàmbaar. Donc am na fi nag tur yoo nga xam ni dara justifié wul ñu di ko bàyyi di ko tudde ay nasaraan, ndax ñooñ boo seetee ci seen histoire, musiba lañ mës a def Afrique, sonal suñu maam yi, toroxal ñeen, jàpp ñi, jaay ñi.
Dëgg la.
Donc ñooñu d'accord naa ne nañ ko dindi.
Kon xanaa benn ville, benn commune mun ne war nañ ko war a mën tuddee le président Macky Sall, comme ni président Macky Sall tuddee stade bi Abdoulaye Wade.
Mais absolument, déjà am na, xam nga am na rue boo nga xam ni tudde nañ ko président Macky Sall à Dakar.
Mais ñoom ñoo ko tuddee woon seen bopp, je veux dire ñii fii te nekk nii, ñoom ñoo di tuddee ville Macky Sall.
C'est possible, et puis lu rafet lay doon. Xam nga soxna si, Sénégal dafa am ci lu ñu war a dellu, mooy li ñuy wax ñu ñëpp naa benn bopp kenn du ko xar ñaar, Sénégal benn, te muy dëgg. Li tax muy dëgg mooy famille boo dugg, boo ko toppee ba mu jeex rek, am ci am nit koo nga xam ne da nga naan eh, kii nag sama mbokk la. Exemple bu tuuti bu ma lay jox: ñun dañu am benn fondation bu tudd Sénégal reconnaissant. Ñu sargal fi Ablaye Diaw, journaliste, sargal fi ministre Matar Ba, sargal fi maître Valdiodio Ndiaye posthume, am yéene sargal le 12 avril à Ziguinchor sénégalais yu mel ni Noa Cissé, yu mel ni Mame Mati Mbeng, yu mel ni Saneex ak ñeneen ak ñeneen.
Kañ la?
Le 12 avril, incha Allah.
Ziguinchor.
Ziguinchor. Xam naa di nga ñëw, yow dañ lay invité sax. Maa lay yóbbu. Alors.
Defal loolu.
Ci biir ñi ñuy sargal, pour wan la ni Sénégal benn bopp la. Mu am ku ñu tuddee maître Alioune Badara Diallo, nekkoon président wu Casa Sports. Musuma xam ne suma mbokk la. Ma dem ci xew, tase fa ak doomam. Ki taxoon ma dem ci xew bi sama doom la, parce que papaam ñoo bokk baay. Mu gisante fa ak doomu Alioune Badara Diallo boobu. Ci biir waxtaan mun ko: "Yow, tonton Alioune Badara moo la jur?" Mun ko: "Mais da nga ko xam?" Mun ko: "Mais moo sam papa ñoo bokk ndey." Donc ki nga xam ne man ak baayam ñoo bokk baay, baayam boobu ak Alioune Badara Diallo ñoo bokk ndey.
Ka waxoon loolu de, xam naa Coro Mbaan Jaara.
Te Alioune Badara nekk Ziguinchor.
Nu mu ne loqati mbokk.
Du Aliou, du moom sax, sama doom bu jox Juma Njaay la nekk Xombol. Alors tu vois que donc liñ naan Sénégal
Xam nga sa doom yëpp Coro moo ci ëpp fit.
Waa jigéenu tëng nag noonu lay mel de. Waaye nag Coro nga xam ne boo gisoon Juma dootoo, wala nga tudd gis bàjjanu Coro, dootoo tudd Coro.
Gis na lii, waaye lii tamit desul ginnaaw de.
Est-ce que xam nga ak pare Coro bàjjanam bi mu ko tuddee danaan xëy di xeex ak ji góor ñi ba jant bi so.
Non, moom nee naa ko sa ratuma sa làmmiñ gi daa dotam.
Jigéen bu ko mës a fontoo, mun la yow xam naa fi ma lay xaar, balay ma un mois mu takkal sa jëkkër waj jabar.
Doy waar.
Alors donc, pour dire que ñun ñëpp benn lañu, mais dama wax dafa am lu ñu war a delluwaat. Boo gisee par exemple Nelson Mandela génn àdduna, président wu Amérique ànd ak ancien président yi, président wu France ànd ak ancien président wu France, ñu dem ci dëju Nelson Mandela. Nga gis président Abdoulaye Wade remplacer président Abdou Diouf en 2000, mu am sommet Union africaine bu amoon, président Abdou Diouf ni ko demal nga représenté ji ma, président Wade ni président Abdou Diouf demal nga représenté ji ma fa. Yooyu dafa rafet. Nga gis président Macky Sall bi muy quitté pouvoir bi, jàmm ak salaam la tàggoo ak ñi fi nekkoon, ñi fi nekk tey, ñu jox ko avion présidentiel mu dugg ci ak njabootam dem. Loolu dafa war a wéy. Moo tax réew mi il faut que ñu xam ni dafa mu wax dafa war a
Mais loolu dafa mel ni léegi yàqu na de, parce que ñu ngi wax waxu jàpp ko, indi ko mu leeral.
Oui, mais
Amnistie bi fi tegoon, ñu ne bëggatuñu, il faut ñu indi ay coppite.
Waaw, xam nga yooyu yëpp.
D'où le projet de loi
Yooyu yëpp ñi koy indi, olof yi dañu léeb ni xuloo ba ca teen ba gaa yi amul baak la. Boo gisee coow yu yëpp ñi koy indi, j'ai beaucoup de respect pour eux, parce que ku nekk sa xalaatu bopp nga am di ko joxe. Mais en vérité, c'est pas les décideurs. Te gis nga, da ngay gis ni tey.
Mais peut-être ñu am ay nit la ñuy xam te ne am nañu influence ci.
Waaw, mais dama bëgg a wax ni gis nga tey, ñi ëpp coow, ëpp xadar, ëpp nañu xeex, nañu def nii, nañ def lële, ñi ci ëpp bokkuñu woon sax ci combat wu Pastef ba muy commencé. Dañoo dabe si ay wàlliyaan lañu. Wàlliyaan nag doo ñëw ci kër jàmbur bëgg ko xeexloo, bëgg ko xulooloo, parce que boo gisee le ministre de la Justice mu wax ni ñoom seen priorité li ñu gën a farataal mooy ku yor alal, jël alal réew, ñu fexe ba ñu récupérer ko. Tax mu wax lu tudd médiation pénale. Te mu wóor ma, parce que état xam nañ ni muy doxee. Suy wax loolu, xëyul rek ak coobare boppam waxta wax ko. Liñ naan naar bu ndaw lu mu la wax ca gàdd ga la ko déggee. Nga gis ñeneen ñoo nga xam ni xëy na sax bu topp du am, ñoom dañ leen war a topp, parce que tey ñi ngi ci làng gële, ñuy jóg naan non, loolu du fi amee, il faut ñu jàppale, il faut lii. Mais soxna si, wax naa keroog sa benn nattango Côte d'Ivoire, ay ati at dañu nekk ci guerre, xeex bu metti, ay junniy junniy junni doomu aadama dee fa. Mais bi guerre bi jeexee, Côte d'Ivoire place am bu mu amoon sur le plan économique, nekk leader dans la sous-région, daf ko jëlaat, raw raw ñi nga xam ni ba muy xeex ña ngay liggéey. Ñoom ñu xeex ba seen xeex jeex ay ati ati at, ñu ñëw raw bu ñëpp jëlaat seen place. Mais xelu doomu aadama war na ni mais Côte d'Ivoire naka la def ba raw ñi nga xam ni normalement ñoo ko doon raw tey? Du ñu ni pétrole Côte d'Ivoire a tax, du ñu ni gaz bee tax, du ñu ni diamant, du ñu ni or moo tax. Alassane Ouattara dafa jël pouvoir, toog ak comme nii ma wax, mën naa tout le gouvernement, kàngam yi ko wër yépp, ni leen: naka ngeen gisee gestion réew mi actuellement, comme génn nañ ci guerre? Ñu ni ko ñi sàcc alal réew mi nañ leen toppi. Ku nekk naan diw def na lii, diw am na lii, diw def na lii, diw am na lii. Bi ñu waxee ba pare, mu ni leen: man nekkuma ci, awma temps wu di wëri ay sàcc, temps wu tabax réew laa nekk. Ñaareel ba, damay kittaabu ni bis bi ma jëlee réew mi ba ma koy delloo, nit dootul détourner xaalisu réew mi. Mu ni leen tey su ma jógee di wëri ay sàcc, am na ku am kuñ ne jël na 100 millions, xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg, ñu dem di ko seeti. Am na keneen ku yor 1 milliard waroon ko investir mi, day daw génn ak moom. Kon en définitive réew mi perte. Te discours bii may tenir, bi Macky Sall lancé traque des biens mal acquis, waxoon naa ko ci cette conférence TFM, man leen li may ragal mooy Macky dépensé 50 milliards ci traque des biens mal acquis, te bu dee ba en fin de compte du ci am 10 milliards.
Parce que coow amoon na ci loolu, parce que Mimi Touré waxoon nañu recouvrer nañ tant de millions.
Waa anamu?
Gis tamit l'ancien procureur Aliou Ndao dem toog ci plateau Sen TV ni recouvrer nañ dara. Moo tax sax avant-hier Pape Alé Niang di leen fàttali ne, mais c'est-à-dire bu ñu def erreur yi nga xamante ni jotoon na fi am dans le passé.
Mais il a raison, wax na dëgg, wax na dëgg. Donc man loolu waxoon naa ko jamonoy Macky Sall, déglu wuñ ma woon.
Et c'est ce qui s'est passé.
Mais boo ne bu ñu permettre ñu wàlli si ni ñu wàlli yaan ñu fàqee ci beneen langue tey jii ñëw di exiger à ce que ñu jàpp président Macky Sall, tu veux faire allusion à qui? Peut-être ay ñoom Mimi Touré autres. Par exemple, depuis lors ñu ngi wax ni Macky dafa war, dañ ko war a indi mu leeral.
D'abord, xam nga, jàpp président Macky Sall ay waxu caaxaan la rek. Yooyu ay wax la qui repose sur rien du tout. Parce que d'abord nit da ngay jàpp ku def dara luñ ko war a mën a jàppe. Ki def du man du yow mooy war a ma xam ne diw moo def. Bu ñu nekkee ci ab république lañ nekk nag organisé, am na ko war a mën a tig ay tuuma, am na ko war a mën a dëggal ay tuuma. Mais man sax problème bi nekk, xam nga problème bi fu mu nekk ci man. Nit day am ngor, nu day am éthique, nit dafay am moral. Nit ki bu ngeen àndee yow ak moom, ànd ak tàggoo ñoo ànd, kenn mënu ko fi jëlee. Jëkkër ak jabar dañuy tàggoo, baay ak doom sax wala ndey ak doom sax dañuy tàggoo, dund ak dee moo am, loolu tàggoo la. Mais nit ki bu ngeen àndee séq ay teraanga, séq jàmm, séq salaam, séq waxante lu baax, rawatina fu nekk ci àddina nga taxaw fa tagg ko. Bu ñu demee ba jëmmi jamono ngeen tàggoo, kenn ku nekk la nga ameloon sa borom ci lu baax denc ko, la nga xamaloon ci sa morom ci lu bon denc ko. Parce que nag bu fekkee ne su ma àndee yow di wax ci yow lu baax, su ma xuloo yow dem ànd kële di wax ci yow lu bon, kële dina ma ragal su ma ko waxee ak su ma
Dama lay ragal, dama lay daw sax.
Ensuite amul njariñ.
Damay teg sama bunt, dootoo ñëw.
Amul njariñ. Nit ki doo dem ci àddina di dox ak een.
Dëgg la.
Kenn ku nekk li war am ci sa yow.
Président Diomaye bi mu accédé au pouvoir, baat yi mu doon dégg mu wax mooy réconciliation, baatu jubóo la.
Mais absolument, absolument, te loolu moo mën a nekk, te loolu rek nag moo fi nekk. Ku yebu rafetal ci sa bopp, ku yebu rafet ci coow lu mu bari bari bari, dañu mujj gindikoo nekk benn, parce que ñun ñoo bokk lépp ci réew mi.
D'accord, c'est important. Ci un an la ñuy taxaw ni ba nag, mais laataa loolu ñu cof, waaw, mën nañ ko dugal sax ba tey ci bilan bi. Mu ñeel li nga xamante ni dañ ko doon wax ay jamono, président Ousmane Sonko la, le PM Ousmane Sonko wax ko ci jamono bi ñuy battre campagne législative bi mu teewee Thiès, mu ne prison bu Thiès, prison de Rebeuss, jaay nañ ko bu yàgg. Bi mu ko waxee tamit mu juróon fi coow ci jamonoy campagne bi. Tey ñu ne par le décret 2024-3534 du 24 décembre 2024, l'État du Sénégal, ci fàttali, a déclaré d'utilité publique l'ensemble immobilier de la maison d'arrêt et de correction de Rebeuss. Mais nag tey déclaré nañu ni yooyu la terrain ñu jaayoon ba nga xamante ni mairie bu Dakar amoon na tey ji 5 ñu récupérer ko pour ñoom utiliser ko à leur fin. Ñu ne finalement récupérer nañ ko lépp ba tey ngir mun a taxaw ci li ñu waxoon ni dañuy xoolaat li nga xamante ni moo di condition de détention yi, dañuy yokk li nga xamante ni moom moo di prison de Rebeuss ak te dañu waxoon ni jaay nañ ko ba fa lu dañ koy délocaliser yóbbu ko feneen.
Kan lañ ko jaayoon? Kan la waxoon ne moom lañ ko jaay? Wax na ko.
Waaw, fii de dañoo
Ndax moom Ousmane laa wax ba muy wax ni jaay nañ ko.
Ousmane waxu woon ne waxul kan lañ wax ni jaay nañ ko. Jaay nañ ko, mais à rappeler que ni dañ ni ce projet a été validé par la commission de contrôle des opérations domaniales.
Waaw, dama ne état bu jëlee bien jox ko collectivité locale, dërëm bi génnul gaal gi. Mooy coow li fi amoon temps yële passé, ñu naan jaay nañu building, jaay nañu lii, jaay nañu lii, jaay nañu lan lañ ko jaay état. Parce que àddina dafa am noo nga xam ne noonu lay doxee. La mu doon doxee en 1960, le monde doxeetul noonu wala à l'heure actuelle.
Dañuy wax SOGEPA da ko jaay.
Tey boo demee ci dëkk yu bëri, li Sénégal def, dëkk yu bëri dañ ko topp, même en Europe. Am loo nga xam ne état dootu ko gérer boppam. État créé na une société bu mu moom, jël ay biens yu mu moom jox ko société boobu, pour que société boobu mën a lever ay fonds, continuer di liggéey ci biir réew mi. Mais loolu buñ ne dañ ko jaay, kenn xamul lu muy nirool. Donc collectivité locale, c'est un démembrement de l'État. Mais boo stade Assane Diouf, du xam nga stade Assane Diouf moo dend ak Rebeuss. Jamonoy président Abdoulaye Wade, même problème moo amoon. Ñu jël état jël stade Assane Diouf jox ko benn entreprise chinoise, ñoom ñu war fa def benn centre commercial, def fa yeneen ak yeneen. En échange ñu jël fi jàkkaarloog building communal mairie Dakar, ñu war ko defal benn arène boo nga xam ne arène municipale lay doon. Donc yooyu yëpp ci biir état lay doon. Et mieux, ñun bi ñu nekkee au pouvoir avec le président Wade, waxoon nañ fi projet la woon bien sûr, jaay l'ancien palais de justice, hôpital Le Dantec, Parce que en vérité, hôpital Dalal Jàmm, li ko indi mooy projet wu délocaliser hôpital Le Dantec, parce que boobu dañu jàppoon ni hôpital Le Dantec, bañ ko doon tabax, ñi fa doon faju si ñëpp ñi ngi dëkkoon Dakar Plateau. Tey ñi fiy faju si ñëpp ñi ngi jóge Géejawaay, ñi ngi jóge Yëmbal, ñi jóge Caaro, ñi jóge même à l'intérieur du pays. Pour faciliter accès bi, nañ ko délocaliser, yóbbu ko dans la banlieue de Dakar. Foofu en lieu et place ñu def fa leneen. On avait même prévu ci projection yi, du woon décision mais ay waxtaan la. Benn chaîne hôtelière boo nga xam ni da doon jógee Cap Manuel, ancien palais de justice, hôpital Le Dantec, l'actuelle prison de Dakar, ba ngay génn sur la corniche. Donc c'était loolu pour but touristique la woon. Tout ça pour dire que lu fi jar coow daf fi amul. État mooy am nu muy organiser wu, am nu muy fonctionner chaque instant. Te coow yooyu yëpp, boo ko seetee, du ñu jural lu dul tardement, du ñu jural lu dul ñiy jëflante ak Sénégal ragal ñu, du ñu jural lu dul investisseurs yoo nga xam ni. Semaine passée, j'étais en Côte d'Ivoire, il y a 10 jours, may waxtaan ak ay kilifa, ñu ni ma ñoom dafa am lu leen metti. Mu ni ma: vous allez être surpris, parce que man nga jàpp ni ñun en tant que état, lu jëmale suñu réew kanam rek moo ñu intéressé, mais gisewuñu noonu. Parce que dëgg gi mooy, pour que la région de l'Afrique de l'Ouest mën a jëm kanam, mën a jóg sur le plan économique, il faut que Côte d'Ivoire ak Sénégal di dox. Mi ngi mel ni ñaari ween. Il faut que ñuy dox. Malheureusement, depuis plusieurs mois, chaque semaine nga gis ay investisseurs, ay entreprises yoo nga xam dañuy jóge suñu dëkk dem toxu Côte d'Ivoire wala ñu dem Ghana. Loolu yëpp li ko indi mooy coow ñuy soow ci suñu biir. Te boo ko seetee au fond, amul bopp, amul genn. Dañ ciy wax lu yàgg yàgg yàgg. Dem na ba ci les rapports de la Cour des comptes ak yeneen ak yeneen. Dañ ciy wax ba finalement ñëpp dañ ko si ñun kan lañ doon wax jaru ko. Immeuble lañ wax ne état jaay na ko, gis nañ ni y avait rien de tout ça, jaru ko woon. Li nga wax également ci la prison de Rebeuss, c'est également la même chose, parce que bu dee ne état moo yëkkati jox mairie Dakar Plateau ou mairie ville de Dakar, dërëm bi génnul gaal gi.
Waaw, ñoom ñoo, mais nee nañ fu mu ne nii récupéré nañ ko, fu mu ne nii moom.
Mais sëf la.
Yëpp ko bokk moom léegi.
Ñoo ko moom. C'est-à-dire que loo nga xam ne état ko jël jox ko mairie, état ko moom, parce que état c'est un démembrement, mairie c'est un démembrement de l'état. La preuve, budget bi mairie di defar, bu conseil municipal voté ba pare, bala ñu koy exécuter, préfet moo koy approuvé. Su ko préfet approuvé wul, du jàll. Xaalisu trésor, xaalisu mairie ma nga perception municipale. Donc dërëm bi génnul gaal gi. Amul loolu ba laa wax, amul débat.
Ni nga waxee léegi ba duggaale ci rapport Cour des comptes bi ba cofaale FMI, daf ñuy permettre rek ma brosser waale un tout petit peu actualité bi dem par rapport ak sortie bi nga xamante ni rek Edouard Gemayel accordé na ko suñu confrère boobu di Chérif Diop ba nekk ca TFM, mu indi leeral ci lënt lënt ñu bëri, parce que fan yii ci ginnaaw dañoo wax ne FMI dafa confirmer li nga xamante ni dette yu ñu annoncé woon ci li nga xam moo di rapport Cour des comptes bi di toll ci 7 milliards lu teg. Ne FMI dem ba ñu génnee, ñoom dañu ne ñoom fu mu ne nii lépp lu ñu wax ñi ngi ko tënk ci li nga xamante ni loolu la leen jox mu nekk ci rapport bi, waaye ñoom bu ñu demee dinañ loolu ñoom seen biir jàmbaraat li nga xamante ni loolu la ñuy jox ci rapport bi. Après bu ñu paree, liñ ci tiré comme conclusion, dinañ gisee avec les autorités ngir waxtaan ci ak ñoom, ñu xool naka lañ ciy indi ay rectification. Loolu la ñu wax démb. Lu ñu mel nag tax ba secrétariat exécutif bu APR def ci ab communiqué. Ñoom nee nañ ñi ngi xool naka la ñuy daj, dañoo bëgg daje ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di les représentants du FMI, xool naka la ñuy waxtaanee ginnaaw ba ñu seetaanee d'abord li nga xamante ni moom moo di entretien bi nga xamante ni Edouard Gemayel accordé na ko démb waa TFM. Ban commentaire nga ci am?
Waaw, xam nga rapport Cour des comptes dafa di lu ñu war a leeral, ndax ab rapport la wala ay rapport la. Loolu mooy le fond du problème aujourd'hui, ndax benn rapport la wala du benn rapport. Man mënuma ni benn la, mënuma ni ñaar la, mais li ma liir nga liir ko, keneen keneen dégg ko, mooy am na rapport boo nga xam ni moom la Cour des comptes def, signé, cacheté, jox ko président de la République. Ñu ni bokkul ak le rapport bi ñu publier, kenn signé wu ko, kenn cacheté wu ko, et que yu ci gën a bari dañ ko falsifié. Kon tey bu fekkee ni, parce que Fonds monétaire international, c'est des diplomates, Seeni wax du ñu ni ko xànjang ci digg mbedd, dañ koy wodd. Bi ñu ko laajee, effectivement, vous avez raison, vous avez ko, il a dit le rapport de la Cour des comptes. Donc ñoom amuñu rapport ñoom. Alors kon bu fekkee ni ci rapport boobu am na élément yu ñu ci dugal yu nga xam lu tey xel la ci rapport bi ñu publier, beneen bi ñu wax gisuma ko, mais bi ñu publier, ndax boo jëlee ay boru société d'État, nay Sénélec, nay Dakar Dem Dikk, nay beneen ak beneen, bor yi ñu am ñoom seen diggante ak seeni partenaire ou bien seen diggante ak ay banque.
Ñoo ko war a soldé seen bopp.
Nga jël ko sëf ko ci kaw état, naturellement day gonfler.
Tout à fait.
Pour état bi.
Te nee nañu bor yooyu ñoom ci nguuru Macky Sall dañ ko départagé woon.
Voilà. Ñaareel ba, nga dégg Fonds monétaire international wax ni la dette du Sénégal encore soutenable, maanaam ba fi ñu toog di wax, Sénégal mën na continuer di leb. Fonds monétaire wax nañ loolu. Kon fa ñu yóbbu bor ba pour le Fonds monétaire international eggu fa, parce que bu doon ne egg na fa, Fonds monétaire du wax ni Sénégal mën na continuer di leb. L'un dans l'autre day dellu si ci li ma doon wax léegi rek. Woy wuy kupp këpp gaal, kenn du ko woy ci tefes. Te man dafa am benn question boo nga xam ni tant que awma réponse boobu, du ma am une idée claire de ce qui s'est passé. Comment se fait-il que pendant 5 ans, 6 ans, 7 ans, inspection générale d'État, inspection financière, Cour des comptes, Cour suprême, Banque centrale, Fonds monétaire international, Banque mondiale, Union européenne, au moins juróom-ñetti kuréel nekk ci réew mi ñuy gonfler ay chiffres, di nëbb ay bor, juróom-ñetti kuréel yoo nga xam ne benn bu ci nekk da nga am ay kàngam yoo nga xam ni ñooy topp boru Sénégal, ba fii ñu toog di wax mënuñu gis loolu.
Loolu jaaxal nit ñi.
Man daal jaaxal na ma.
Ñëpp a jaaxle.
Naka la mën a amee?
Li Maam Ndiaye sama naan jooy nañ ba wadd.
Ah, jaaxal na ma. Loolu yëpp day dellu si ci li ma wax rek.
Ñëpp a jooy ba wadd.
Nañu dox jàmm tey wax jàmm. Parce que.
Ah mais sortie FMI dem bi leeral na lu bëri de.
Waaw, xam nga.
Parce que Chérif Dia kam, Chérif Diop, il a posé des questions directes.
Direct, très clair.
Loo xamante ni réponse bi c'était oui ou non.
Oui ou non.
Oui.
Alors léegi ñi nga xam ne ñoo publier rapport bi ñu publier, parce que encore une fois man damay prudent, nee nañ ma am na beneen rapport xëy na moo tax may rafetlu.
Ci jamono bi nga xamante ne nag, monsieur le ministre, doguma la, même la presse internationale, ñëpp dañ doon wax avec certitude que ni FMI dafa confirmer, oui, le rapport de la Cour des comptes.
C'est ça.
FMI ñëw ne man waxaguma.
Waxaguma, voilà. Alors donc li ci nekk mooy secrétariat exécutif bu APR, man damay rafetlu démarche bi ñu def ni dañu bëgg a toog ak Fonds monétaire international. Jàpp naa ni bu dee ni ñoom dañ ñëw di toog Fonds monétaire, ça veut dire que am nañ beneen rapport bu dul rapport bi ñuy wax. Am nañ yeneen élément yu dul élément yi ñu génne ci mbedd mi. Te Cour des comptes mi nga xam ni chaque année mooy valider les comptes, man ba léegi loolu daf ma ëlëm. Chaque année nga ñëw ni lii baax na, lii baax na, lii baax na, ba mu am 5 at, 6 at, 7 at, nga xëy ni la ma validé woon lépp baaxul. Ça pose
Mais dans ce cas-là, est-ce qu'on peut s'attendre à grand chose sur les conclusions à venir tey jii du FMI?
Bon, difficile à dire. Li am te wóor mooy.
Parce que ñoom ba tey dañuy insister sur ay termes, ay rectification.
Waaw, parce que bu fekkee ne yow yaa leen indi rapport, nga ne leen rapport bi am na 4 milliards de dollars yoo nga xam ne lu ñu nëbboon la, mais naturellement foo mën dina wax génne ko teg ci taabal ji, kan moo kan lañ ko yoreel et puis naka la ñu def pour fay ko, n'est-ce pas? Donc man jàpp naa ni erreur bi au départ mooy la communication bi ci premier ministre defoon, c'est mon avis. Ndax gis nga.
Sa mbokk.
Waaw, sama sët, wax dëgg yàlla, sama sët.
Ndax yéen lu ngeen bokk?
Ah, yaay mooy sama ñees, maamam ñëpp xam na ko, maamam c'est ma cousine.
Ousmane Sonko.
Waaw, te du.
Moom xam na lool.
Mais bien sûr nga xam na ko.
Kon yéen a ngi déggante.
Moom du ñu déggante, waaye maa ngi déggante ak yaayam nag, mais moom du ñu déggante, wax dëgg yàlla. 2021 jour bi mu jàppoon pour ñëw si, moo tax xam nga nit buy def day def lu rafet.
En 2021 bi coowam ak Adji Sarr commencé, vous avez tous lu, j'ai fait un post à l'époque di ko: «Courage mon petit-fils, xaw ma yaa def, xaw ma defoo, laissons la justice faire son travail, mais reste digne dans l'épreuve.» Loolu laa gëmul. À l'époque d'ailleurs, il y a beaucoup de mes camarades de Benno Bokk qui me l'avaient reproché, kii na. Je dis: «Écoutez, nit sa mbokk sa mbokk la, mbokk alalu Yàlla la.»
Dëgg la.
Xarit nag yaa koy tànnal sa bopp.
Dëgg la.
On n'est pas du même parti, on n'est pas du même bord. Ma sama sët la. Tey bu doon sama doom ji ma jur sama bopp moo nekk situation position bii laay taxawee.
Mais ni mu nekkee ni sa sët, nga koy seetaan de loin, nga jàpp ni peut-être soxla na ndimbal, soxla na ko jàppale, soxla na ko am expérience à ses côtés, jàpp nga ni tey jii war mën a nekk yow, war nga ko war a mën a dooleel?
Waaw, mais xam nga boo nee sët rek, loolu ci problème famille bi la. Boo nee sët rek, dañ koy régler ci famille bi.
Mais bu la woowoon ni la di nga transhumé, je veux dire.
Non, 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 itam passé naa yooyu nag. Yooyu li ma mën a def pour état, maa ngi koy def. Maa ngi leen di, su ma gisee lu baax, dinaa bind, dinaa yónnee, dinaa wax. La ma leen di wax nag, nañ koy utiliser, pour man c'est pas important. L'essentiel mooy jàpp naa ni su ma jàppee ni lii mooy njariñu Sénégal, ma def ko. Parce que en vérité, ku ànd ak ñoom ak ku àndul ak ñoom, kenn warul ñaan Yàlla ñu échoué. Bu dee réew mi ñu tax a jóg. Waxuma nag koo nga xam ni xëy na tu penses que kii bu échoué man ma ñëw, mais kenn waru ko ñaan. Ku nekk da nga war a ñaan Yàlla ñii ñu réussir, ba ëllëg ku leen remplacer mën fi. Abdoulaye Wade bi mu ñëwee jël pouvoir bi, pourquoi mu mën a def résultat yi mu def? C'est parce que pendant plus de 10 ans, le président Abdou Diouf dafa gérer uniquement des crises, le plan d'ajustement structurel, assainir les finances publiques, teg réew mi ci yoon, am ay projet. Pour ñi ko rappelé wu d'ailleurs, mi ngi ci affiche yi ñu doon def à l'époque aux élections de 2000. Ñi ngi defoon benn affiche am. Malheureusement, li ñuy wax, booy wax da ngay xam ñi ngay waxal. Ki ñu fi indi woon ñoom, kii Ousmane Tanor Dieng, Yàlla na ko Yàlla yërëm, indi woon, mu nekk expert en communication, mu def ngandu affiche président Abdou Diouf ak benn batañse, def ci «Nos fruits mûrissent». Gis nga image boobu, li mu leen coûté kenn mënu ko xam. Sénégalais yi di leen: «Ah, kañ la batañse nekk fruit? Batañse de légume lañ ci mosoon xam.» Bref, pour dire que tegoon na réew mi ci yoon woo nga xam ne bi président Abdoulaye Wade ñëwee, il l'a dit d'ailleurs, Wade bi mu ñëwee, sa première déclaration bi ñu demee Touba seet sëñ Saliou, yal na Yàlla yokk leeram, tas ñu barkeem, Daf ni: «J'ai pas de problème d'argent, les caisses sont remplies, maa ngi ñaan Sénégalais yi nekk à l'extérieur ñu ñëw jàppale ma si ci liggéey bi.»
Amiin, amiin.
Parce que tegoon na réew mi ci yoon. Bi muy dem aussi, chance bi Sénégal am mooy en 2004, président Abdoulaye Wade dafa wax ni: «Ñam naa xaal bu nekk, waaye bu safe ni suukar musuma ko ñam», en parlant de Macky Sall, en disant que effectivement am na enfin avec Macky, noonu la ko wax, enfin avec Macky mes chantiers sortent de terre. Nga gis projet bu Abdoulaye Wade amoon à l'époque, bu mu signé, Macky Sall ko contre-signé woon comme premier ministre. Kon bi Macky Sall demee dafa yomb, bi Abdoulaye demee, pardon, dafa yomb Macky Sall ñëw continuer à faire le travail. Ñii bi ñu ñëwee fekk fi le plan Sénégal émergent.
Ñoom ba ñu ñëwee nee ils ont trouvé un état en ruine.
Waaw, mais attends, xam nga yow, état en ruine, état en ruine du doxee ni muy doxee, du fay ay salaire, du jënd ay oto, du waajal 4 avril.
Ñu ngi licencier travailleurs yi.
Attends, Di waajal 4 avril Ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Ñu ngi wàññi employé yi. Ñenn ñi ñi nga am ay retard de salaire.
Non, xam nga loolu moom, j'estime que J'estime que benn déclaration bu amoon rek et puis la page a été tournée. Mais plan Sénégal émergent boobu waroon dem ba 2035, mas nañ ci wax ma ak yow, ma ni la mooy continuer, leneen du fi ñëw parce que da ngay toj terre bi.
Kon Sénégal 2050 bi, plan Sénégal émergent bi.
Mais bien sûr, y a rien de nouveau. Xëy na terme yi mun na changer rek et c'est bien, ndax projet yi nga xam ne financé nañ ko, yii am nañ ci accord de financement, yii négocier nañ ci ba xëy na ñu am accord de financement. Doo ñëw dajale lépp sànni ko ci mbedd bi pour recommencer. Yow bu fekkee ni mën nga chaque année nga changer partenaire au développement yi liggéey ak réew mi, ay état la ñu xam.
Mais ci seen bilan ci un an la moo la ci gën a marqué, ñu évacuer loolu rapidement.
Alors man, pour ma xam seen bilan sur un an, damay dellu si ci li ma waxoon ñoom bi ñu jëlee pouvoir bi. Dama ni woon li may séntu ci ñoom, nañu sàmm suñu démocratie, nañu ñu baal ma ci ni ma koy waxee, yar sénégalais yi. Li mu tuddee yar sénégalais yi mooy amul kenn kuy génn fii sa bureau Wala nga dox ci mbedd mi 100 mètres te gisoo nit def lu mu warul def. Borom moto la bu ñëw doubler la à gauche, borom charrette la bu daw sens interdit, borom oto la bu daw sens interdit, borom oto la buy doubler en troisième position, nit kuy tëdd sa kër di nelaw la, nit yor martom di daaj, nit ku tëdd sa kër la ñu teg ay ndënd di tëgg sa buntu kër, ainsi de suite. Réew du développer ci indiscipline.
Yaa ngi wax loo xamante ne chaque jour mooy sama quotidien.
Mais mooy problème wu ñëpp. Réew mënul développer ci indiscipline. Réew mënul développer ci man ma yaakaar ne lu ma def dara du ma ci fekk, te yow nga yaakaar ne loo def ñu teg ñu toroxal la. Réew du doxe noonu. Donc loolu muy bokk ci li nga xam ni moom laa doon séntu ci ñoom ñu régler ko. Beneen bi ma ne woon sécurité réew mi.
Mais yaraate bi ñu ngi ci.
Attends, xaaral ma egg ci laay dellu si après.
Barki Demba Ndiaye bi ñu waxee ne dafa am ko.
Sécurité réew mi.
Oui.
Nañu ko régler. Te la ma daan wax laay waxaat. Suñ police bi jàmbaar lañu, kenn du ko werante. Gendarmerie jàmbaar lañu, kenn du ko werante. Mais doyuñu ni en nombre ni en matériel. Lan moo fi sës? Il faut impliquer l'armée dans la sécurisation du pays. Waxuma maintien d'ordre, sécurisation du pays. Exemple, tey bu ñu ñëwoon Bargny am na camp militaire, ñu ni militaire bu 18 heures jotee, toute cette zone là dans la banlieue yéen a ko gérer ba bu bët di set. Nga gis ne ñuy patrouiller ci biir koñ yi, ruq yeeg ruqaat yi. Kon ku bëgg a def ñaawteef di nga ko seetaat. Nga ne boo ñëwee Thiaroye, on fait la même chose. Bu ko defee, li des ci zone yi, police ak gendarmerie mën ko assurer.
Ci wàllu justice.
Sécurité bi mën a mat. Donc loolu bokk na ci. Ma ne woon aussi, suñu diggante ak réew yi ñu wër, nañu fexe ba jàmmoo bi ñu dolli ko, parce que Sénégal bu amul jàmm ak Guinée-Bissau, amul jàmm ak Gambie, Casamance du am jàmm. Nga gis situation bi nekk au Mali avec les djihadistes. Loolu taxoon ko donc ma doon insister ci ni nañu jàmmoo ak nos voisins. Beneen bi ci mujj, ma ni chantier yi fi président Macky Sall bàyyi, nañ ko eggale. Waxuma yu bees yi fi nit bàyyi, nañ ko eggale. Bu ñu ko eggalee rek, pour man je suis satisfait.
Ci wàllu yoon.
Alors
Un an yi, am ñu jàpp ni tey jii ba tey amuñ justice ba indépendante ci un an yi. Convocation yu bëri na, ñu ne fu mu ne nii réew mi moom boo nee sa bët bi suuf nga sax ñu woo la, te duñu mel dañ ko doon décrier sous Macky Sall.
Xam nga, pour nga comprendre li xew tey.
Convoqué woon nañu Abou Nguer, xam nga Abou Nguer.
Waaw, bien sûr, waaw. Pour nga comprendre li xew tey, da ngay xool lan moo xew.
Ardo ñi ngi tamit bàyyi nañ ko, am na ñu ne waruñu koon bàyyi.
Xam nga Sénégal, boo dégloo, boo amee jot rek, na nga ko fexe discours yi nga xam ni bi président Abdoulaye Wade di xeex président Abdou Diouf, discours ba mu doon tenir, nga jël discours bi, maanaam su ma nee Abdoulaye ak ñi mu àndal, toute son équipe, li ñu doon utiliser contre le régime socialiste, nga jël argument yi Macky Sall ak l'opposition de l'époque doon utiliser contre Abdoulaye Wade, nga jël Ousmane Sonko et son équipe et toute l'opposition, argument yi ñu doon utiliser contre le président Macky Sall, gis tey la nouvelle opposition, argument yi ñu utiliser contre le nouveau pouvoir, rien n'a changé. Lu ñu lay wax, la justice dañ ko kii, dañu manipuler la justice, la démocratie day gën a reculer, il y a plus de liberté dans le pays, ainsi de suite. C'est l'argent a été détourné, sàcc nañu li, def nañ li def. C'est les mêmes discours qui reviennent jusqu'à présent. Loolu moo tax tout le temps may wax ni dafa am certaines questions yoo nga xam ni dañ ko war a am un consensus ak foo mënti bokk, parti politique, société civile, chef religieux, tout le monde dañu war a am consensus sur certaines questions.
Mais ci wàllu justice, d'accord nga tey jii ci ñenn ñi nga xamante ni tey jii ñi ngi en prison te ñu ne ba tey jàpp nañ leen en attendant ñu wër li nga xamante ni loolee lañ leen war a mën a toppee? Am na ñoo xamante ne ànduñu ci boobu la doxin, parce que jàpp nañ ne tey jii ku mel ni Samuel Sarr amatul dara luñ ko mën a toppee en prison, ci gis-gisu ñenn ñi en tout cas. Lat Diop démb annoncé woon nañu ne dañ koy bàyyi, placé ko sous bracelet électronique, finalement ñu ne il reste en prison. Farba Ngom, depuis lors ay jege ñaareem ñu ngi wax ni état de santé mayatu ko te gi ñu koy garder en prison et les bracelets électroniques dans tout ça.
Xam nga, man dossier de justice, tàmbali ba ma tàmbalee politique ba léegi, mosuma ci prononcé, du ma ko def. Je me prononce sur des principes. Principe bi mooy lan? Boo jëlee le cas de Karim Wade, bi ñu ko arrêté, dama ni CREI bi ko arrêté, la CREI du organisme bu jaar yoon bu baax, parce que mënoo jàpp nit Yow tey sa kër, bu ma ñëwoon ubbi sa armoire, dinaa yëkkati benn robe ni la foo jëlee lii, nga ni ma man li xamatuma sax ku ma ko may. Bracelet bi foo ko jëlee, nga ni xamatuma ku ma ko may. Or CREI nanguwul ñu laaj la dara nga ne dañ ma ko may. C'est-à-dire que lépp loo yor, yaay war a prouver ni lii fii laa ko jëlee, l'origine li nga yor. Bu ñu la condamné, amoo foo defee recours, amul appel. Voilà les raisons pour lesquelles j'ai toujours dit que CREI baaxul. Donc lu baaxul mënoo atte lu baax, loo atte baaxul. Maintenant boo demee ci dossier gi cité bu mu ci mënti doon, bare na nit kuy wax ci dossier te xamu ci dara, xolam rek ak yéenam lay wax. Je reviens à li ma argument yi ma doon wax léegi. Depuis Abdou Diouf jusqu'à présent, kuñ fi mës a jàpp dañ naan ay détenus politiques. Gis nga, même avec Pastef foofu la gënoon a grave. Ay nit ñu fekk ñu taal kër jàmbur, wala ñu fekk ay nit ci bus, taal bus bi di ci dee, on les appelle des détenus politiques. Donc les mêmes arguments mooy ñëw. Te dossier boo ko enquêtul, tiimoo ko, doo juge bi ko gis, pas n'importe, mais juge bi yore dossier, doo procureur bu yore dossier bi, doo avocat bu accéder ci dossier bi, boo ci waxee sa xelu bopp rek ngay demee. Man toujours damay citer benn cas boo nga xam ni man maa ko dundal sama bopp.
Kon daal nit ki ñëpp maandu te bàyyi juste doxal.
Man loolu mooy sama position. Cas bi ma la wax, dama ko dundal sama bopp. Nit la ko wax, mbokk la ci man, ñu accuser ko de viol. Te man ci sama jëmmi bopp ak ku mel ni man, bu ñu la waxee mbir ma na moo demee, nga xam ni viol amu fa. Ànd ak nit, ndaw si moo la jël si, ngeen ànd.
Mais kaawalal joma.
Attends, attends, pour wan la rek sew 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 droit. Ngeen ànd dem kër waa ji, toog fa ba une certaine heure, bokk sangu, bokk def lu leen neex, ba benn jamono boo nga xam ne, ñu baal ma ci ni ma koy waxee nii, waa ji di séq ak moom ci benn jamono, bëgg ko egg, mu ni ko non, arrêté. Waa ji ni ba mu koy wax arrêté, dafa defoon ne ay caprice su jigéen la. Mais yow xam nga ni même sa propre soxna, d'après la loi, sa propre soxna, boo bëggee egg ci moom mun la déet, boo ca eggee viol la. Donc boo xamee mbir mi ni mu demee, moo ko jël si, ñoo ànd, ñoo def li, ñoo def ba këram, tu te dis viol mënu fa am. Et pourtant, du point de vue du droit, il y a effectivement viol. Quand j'ai vu le dossier, j'ai compris qu'il y avait viol du point de vue du droit. Loolu moo tax ma ne la man bëgguma wax luñ may xeebe, parce que wax lu ñu lay xeebe mooy wax ci dossier boo nga xam ni xamoo la ca ne.
Mais ndax démb bi nga déggee Kaaw Lat Diop après, étonné na la nga dégg ni après plus tard il reste finalement en prison?
Étonné wu ma, mais metti na ma sur le plan humain, en tant que doomu aadama am xol, xam lan mooy prison, parce que jaar naa ci, xam xol, am xol, am njaboot. Nit buñ la nee bàyyi nañu la ba yàgg ñu la yow ko dootoo génn, lu metti la ci doomu aadama, lu metti la ci njabootam, lu metti la ci moom mi koy dund. Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ. Mais nag bettuma, maanaam du ma jaaxal, parce que suñu justice noonu lay fonctionner. Toujours nga gis, xam nga, dañuy tooñ toujours les magistrats, di wax oui la justice sénégalaise, fàtte ni bis bu Yàlla sàkk ci Sénégal gii amul benn bis booy xëy te atte wuñu junniy nit, lu mu néew néew néew. Pénal, commercial, civil, leneen ak leneen, lu mat junniy nit atte nañ leen. Mais bu amee benn dossier boo nga xam ne ki mu concerné politicien la wala journaliste la, coow li jóg. Mu mel ni toute la justice dañu ñëw dal ci kaw nit, atte ko atte boo nga xam ne du yoon, te c'est pas juste. Bu ñu amee ne serait-ce que par éthique, nga xam ne juge yi, les magistrats, du ñooy melu ñu ni ñun di nekk wër ci plateau de télévision yi di wax. Les militaires melu ñu ni ñun, les gendarmes melu ñu ni ñun, les policiers melu ñu ni ñun, mais ñun ñoo leen war a sàmm. Ñun ñoo leen war a protéger. Xam ne loolu bis bu jeexee ci réew, booy boo ku nekk takk say dëbës, wuti foo toxu te génn réew mi. Donc nous avons l'obligation de les protéger.
C'est important, c'est important. Fii daaneel nag moo di sa gis-gis ci coow yi am fan yi ci télé yi, communiqué bi ci Pastef def tey jii ba woo ci correct ak en tout cas yenn association presse yëpp nga ñu artu ci le cas Badara Gadiaga. Keroog jàkkaarloo bi amoon, coow li am, coow li moom keroog takkar naa nag fu mu ne ni moom ku nekk takk rajo di wax. Man dégg naa ci sax sa xarit Imam Dramé ci benn plateau télé di wax, mais Imam Dramé moom xanaa dafa fàtte moom ñu fi wax yëpp El Malick Ndiaye. Man c'est-à-dire man dans ce pays, man souvent je suis étonné. Imam Dramé qu'on aime bien, suñu xarit la, wax fa dëgg neex Yàlla, waaye Imam Dramé fii ci réew mi fii la yëkkati yenn kàddu ko ci kaw El Malick Ndiaye. Ci kilifa.
Dëgg la.
Imam Dramé boobu tey moo dem toog télé ni képp ku wax la war wax, yoon dafa war dal sa kaw.
Xam nga, boo fàttalikoo.
Imam, toi aussi.
Boo fàttalikoo Bi ñuy jëlee pouvoir bi.
Fàtte xaju fi. Oui.
Wax naa ni li mën a indi dal ak jàmm ci réew mi du ñiy soog a jël pouvoir bi. Ñi fi nekkoon tabax Sénégal, def fi li ñu fi def, ñoo ko mën a indi. Lu tax ñii nekk pouvoir bi tey nañu doon opposé wu, ñun ñëpp dañ ko doon ñaawlu, wax ju ñaaw ji, attaques yi, saaga yi, bàyyiwuñu kenn, kilifa diine ñëpp ñu boole leen dans le même sac. Moo doon seen stratégie pour démanteler appareil bi fi nekkoon, indi seen appareil bopp. Mais ñañu doon attaqué, muy man ak ku mel ni man, mooy ñi naandoon ak le président Macky Sall, ñoo mën a am grandeur u xam ni ñii kat di ñuy def bañ ko doon def, ñun ànduñu ci woon, ànduñu woon ci xaste, ànduñu woon ci saaga, ànduñu woon toog, ànduñu woon ci taal. Kon tey bu ñu nekkee à l'opposition, ñun duñu leen topp di def la ñu daan def. Su fekkee ne dañuy raisonner, jiital lenn dong mooy askan wi ak réew mi, parce que mënoo def li nga def ci réew, tabax réew mi ba mu mel fu nga xam ni li fi président Macky Sall def, du ma weddi ba naan kenn dootu ko fi def, mais dañuy ñaan Yàlla nit mënte fee def lu toll ni li mu fi def mbaa nga romb ko, mais kenn mësu ko def. Alors donc bu fekkee ni loolu am na, ñi nekkoon au pouvoir te nekkatuñ fi, man bu may wax ñoom lay waxal, parce que ñoom ñoo mën a arrêté lii. Waaye ñi ko daan def ci dëgg la di imam dara, wax naa ko démb d'ailleurs ci waxtaan. Wax naa ko, mu ne ko: "Imam, yow xanaa da nga fàtte li nga fi doon wax?"
Imam dafa neex.
Mu ni ma: "Déedéet, man samay ba ne ko déet, bul dugg ci débat boobu."
Imam dafa neex.
Donc ñi ko doon def.
Imam ci imam fii la fa loo xam te ñëpp a joom.
Ñi ko doon def.
Te fii la ko waxee ci plateau.
Waaw, ñi ko doon def mënuñu wëlbati ko tey naan bu ko kenn defati. Mais man damay ñaan ñi ñu doon saaga te tey ñu am possibilité saaga, bu ñu saaga.
Mais yow, Badara Gadiaga li mu wax yow, en tant que dégg wolof, loo ko jàppee, saaga la wala?
Attends, Non, Badara xëy na sori na ci wax, mais dañ ko tooñ, c'est ça aussi la vérité, parce que ki doon wax ak moom su yemoon ci cadre débat, vraiment ci débat bi, ci argument rek contre argument, am na loo nga xam ne duñ ci egg. Mais nit aussi doo ko pousse ba mu sës ci mur di ko wax loo nga xam ça n'a rien à voir ak le débat. Badara jàng na, jàngul, su ñoo nekku ci, am na diplôme, amul diplôme, su ñu nekk. Mais pour la petite histoire, Badara Gadiaga, xam papaam ñoo daan ànd. Dee moo ñu tàggale, musula mën a bind turam, te fu ñu mësaan jaaxle moo ñuy gindi. Laaj professeur Diop ngi nii à côté di ma dégg. Réunion bu bàcc Gadiaga mësaan jël paro wax ba pare, kenn dootul wax. Non seulement éloquence bi ko Yàlla joxoon, macha Allah, mais profondeur analyse yi muy def.
Waaye dëkk bi ñu jàngoro ñoo fi tekki.
Da nga naan fan la jëlee lii. Donc toog ak moom ci plateau naan ko defoo lii, defoo loolu, amul solo, amul njariñ. Dañ ko tooñ. Mais aussi bu ñu ko tooñee tamit, nañu xam ni Ousmane Sonko était un opposant, Bassirou Diomaye Faye était un opposant. Tey nekkatuñu ci cadre opposant. Non seulement ñoo jiite réew mi, mais c'est des institutions. Même am na loo nga xam, même bu la ko yoon mayee, sa ngor, sa yar ak sa diine mayu la ko. Moo tax ma ni man ñi may waxal man mooy ñi nga xam ni dafa mel ni ànduñu ak pouvoir bi. Man ñooñu laay invité à la retenue, ñooñu laay ñaan ñu ànd ak dal.
Mais ndax cool yi fu mu waroon, fu mu yegg nii, woo jàpp nga ni waroon na ko yegg?
Mais waru foon egg, bien sûr, mais encore une fois dama ni.
Gis naa sax moo laa naan Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga.
Da moo tax ma ne en commençant par Badara Gadiaga lui-même di sama doom, woo naa ko sax deux ou trois fois, jotuma ko.
Moo laa ne Badara, cool yi dafa téye économie réew mi, téye réew mi, réew mi dox.
Dama moom laay ñaan, muy moom, muy ñeneen ñi nga xam ñëpp ay chroniqueur lañ, parce que xam nga fi nekk danger bi gettee réew mi mooy les hommes politiques dañoo déserter les plateaux.
Waaw, dañoo daw nag de.
Dañoo daw plateau.
Daw nañ de.
Ñan ñoo fi nekk léegi?
Waaf.
Ñi ñuy tudd ay chroniqueurs.
Man ñi ma ciy gis yow la, ay Pape Malick Ndour ak ko yenn chroniqueurs yi. Moo tax sax ñenn ñi jàpp ne yenn chroniqueurs yi ñoom ñoo nekk seen ginnaaw dinañ yónni.
Voilà, c'est ça le danger.
Loolu tamit warul am.
Loolu mooy danger. Parce que
chroniqueur bu ci am jom moom, bu ci am fulla, da ngay toog wax sa akulaay taala, waaye kenn du la yónni.
Ok, gis nga réew Réew lu mu metti metti te nga mën a identifier ñi nga amal problème, mën naa nga régler.
Man loo ñemewul wax, doo ma yónni, ma la koy waxal. Dëgg la.
Mais lii danger ci réew mooy révolte bu jóg, révolution bu am, contestation bu am te kenn dirigé wu ko. Maanaam nga gis ay Xale yi génn fële, ay jakartamaan génn fële, ay artistes génn fële, ay paysans génn fële, ñeneen ñi ku nekk di kaas. C'est ça le danger pour un pays.
C'est important.
Te kenn amul intérêt. Kenn amul intérêt ci réew mi di dugg ci guta.
C'est important.
Ku yaakaar ni bu duggee ci guta, Ousmane Sonko nga ci dugal wala keneen nga ci dugal, tu te trompes.
Dëgg la.
Parce que, et c'est valable pour tous les pouvoirs. Ki nekk au pouvoir, lu mu bon bon bon, bu réew mi doon tàkk, ñaanuma ko Yàlla, ñoom ñoo ko mujjee yëg. Parce que tey bu ñu demoon ni, par exemple, je donne juste un exemple. Ñu nekk situation boo nga xam ne boutique ubbul, dara ubbil, nit ñi amuñu lu ñu lekk. Ñi nekk au pouvoir duñ ko yëg de.
Dëgg la.
Parce que ñoom, en tout cas, quel que soit alpha, danañu trouver ay moyens pour dund. Kon ñëpp am intérêt ci dal am ci réew mi. En tout cas, ñi ma ci gis, ñu nekk ci plateau télévision yi, ñu nekk ay chroniqueurs, ñu nekk sama ay doom, nekk samay xarit, nekk samay jarbaat. Muy Badara Gadiaga, muy Adama Fall ak muy ñoom ñëpp, du mënuma citer ñoom ñëpp. Muy Abdou Nguer mi nga wax léegi, ñoom ñëpp, man li ma leen di ñaan mooy, xam nga, Cheikh Bou Diop dafa am woyu am solo bu muy woy. Ikam mu naan: xaj bu la bawee nga baw, ana ndam? Bu la xaj bawee nga baw ko, ana ndam? Yéen a yem. Donc ñoom lay ñaan ñu def balle à terre. Bu doon conflit armé, dama naan nañu def trêve, cessez-le-feu. Indi réew mi ci dal, parce que buñ ko deful, danañu dem ba egg ci loo nga xam ne kenn amu ci intérêt.
Am na solo.
Mais encore une fois, Pastef mi nga xam ne ñoo fi indi lii, ñoom mënuñu ko régler. Indi wuñ ko sax, dañ ko yokk. Xëy na le débat permettre ñu dellu siwaat ci, mais kon danañ démontrer ni violence ak wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw dafa yàgg ci scène politique bi, depuis les années 60 jusqu'au moment où nous parlons. Moo fi mës a am. Mais il est temps maintenant que vraiment ñu xam ne loolu dañ ko war a arrêter, ñu arrêter ko.
C'est important. Alors, monsieur le ministre, amoon nañu mbégte gën a yow di la bàyyi nga tàggatoo, le mot de la fin.
Waaw, di la santaat bu baax rek ci invitation bi. Gëjoon naa fi, waaye dama ne woon rien que ñëw gis la, féliciter la rek, jaral na ma ma def la déplacement.
Da nga baax.
Di ñaan Yàlla weeru koor gi, lépp luñ ci jaamu, Yàlla nañ ko Yàlla fulal, defal ñu ko njariñ.
Amiin, amiin.
Lépp lu ci de ay rëq-rëq, parce que ay doomu aadama la ñu, matuñu. Yàlla boo ñu bind, bu ko neexoon mu matal ñu. Waaye moom la neex, mataluñ ñu. Xam nga nag, moom dafa bari tiitar. Day bëgg ñu koy tooñ di ko balu.
Dëgg la.
Waaw, ñun ñu tuuti ñi nga xam duñu dara ci kanamam. Lépp loo nga xam def nañ fi ci ay rëq-rëq, yàlla nañ ko Yàlla jéggal. Def ci réew mi jàmm, tappe xol yi ni ko suñu maam Alaaji Abdou Aziz Sy daan waxe, ndax benn bopp kenn du ko xar ñaar. Te mënul metti ba ñëpp àndandoo toxu génn réew mi. Kon nañ ñaan Yàlla jàmm am fi. Jàmm nag ci la lépp xaj. Jàmm mooy tax xol yi féex, parce que gis nga, bu jàmm amul, koo gis sax, koo waxal danaan la dëkk bi dafa metti, dara amu fi. Bu ku nekk naan dëkk bi dafa metti, ni ña amul tuut sax dootuñu ko génne. Kon vraiment nañ ñaan Yàlla jàmm am ci réew mi. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax baax.
Jërëjëf bu baax, ñu ngi lay am mbégte saa su ne di la recevoir ci suñu ay plateau. Yow Serigne Mbacké Ndiaye, di la ñaan également jàmm. Nit ku baax nga, ko accessible, ñu ngi la ciy sant boobu bu baax a baax. Di remercier également yéen ñi nga xamante ni saa su ne yéen a safoo suñu ay programme, la régie à travers tuuti, di leen jox di daje ci yeneen i plateau. Jërë ngeen jëf.